Namoon naa la nag trop.
Am nu ma mel, maa la raw.
Xool bu màgget daal.
Waa, gis nga de.
Tey laa la gën a nopp. Waa, Naka xale ya?
yaa ngi ci jàmm? Maa ngi nii rek. Sant, alhamdulilah.
Jàmm.
Wéet rek, ça va.
Man nag woote bi du dara de.
Waaw.
Ndax du woon sama coobere sax ma di la woo ci suñu doom. Ndax lu ma ci gis lu ma naqari, war naa mën a jug nag fajal ko sama bopp te dara du jib. Waaye nag dafa jaadu ma woo la wax la. Ndax Dada dama gis ci moom temps yi loo xam ne xaw ma ndax gisoon nga ko ca wala déet, mais mi ngi may bëgg a jaaxal.
Ban Dada?
Dada sama doom, duma ne sa doom, sama doom, ndax danga ma koo jox pour mu ñëw wettali ma. Waaye Dada temps yi téléphone laa koy gis, du jug ci nopp bi. Téléphone bi du jug ci nopp bi. Fu ma toog di waxtaan ak Dada, bala may pare ñu woo ko téléphone. Damay jékki-jékki gis ko mu changé yére, solu romb ma. Am na jour boo xam ne sama partenaire laay waxal, talumaa wax ak moom, mais romb bu gaaw bi ma romb comme oto. Ma ne nag naa la woo bala ma ciy def dara, ma woo la wax ak yow. Mi ngi may bëgg a jaaxal de.
Ah waay waay, Astar la.
Man xaw ma Astar.
Astar la, Astar yàq na sama doom. Tere woon naa ko ko. Dada moo ñàkk jom.
Man de maa ngi bëgg jaaxle.
Dada du nitu dara, ndax Dada loolu bu ko melee yaruma ko ko.
Man de maa ngi
Mësta génn ci samay loxo te xam nga mu baax, doxuma ci dara lu ñàkk fayda, du ma dox ci caaxaan.
Yow kañ nag doo gan ci man nag.
Lan moo puus Dada ba mu egg foofu? Ana Dada sax moom?
Man maa ko yónni sànq.
Yow nag Xadi, tooñ nga ma. Waruma woon a woo ci dressé Dada, ndax Dada ni ma ko jure nga ko jure. Ba mu defee lu mu warul def boobu nga ko waroon a régler, faj ka te doo ma woote. Su ma ñëwee dama la siy dolli.
Xanaa déggoo li ma la wax, dama la avertir pour boo ñu déggee ñuy xeex.
Jaruma sax avertir. Danga waroon a dressé Dada ba mu toog benn place.
Ndiaye, loolu laay
Nga woo ma ba ma ñëw ne ma dressé naa ko.
Bu la
Ndax xam nga ne man yooyu duma ci dox, kafuma ci, reewuma ci.
Bu la ci dara.
Xale bu jigéen lu muy taxawaalu dëkk ci ay téléphone.
Damaa xam.
Du lii moo tax xale yi kenn mënatu leen a régler.
Loolu moom.
Waaye du kenn, gis nga Astar ba muy ñëw fii nee naa ko bul mu la topp, bu mu xam foo jëm.
Kan mooy Astar?
Xabe xale bu jigéen bi muy àndal, xale bu yiwadi la.
Man kañ ku jigéen lay waxal.
ñàkk Kilifa.
Bu doon wax ak góor sax ma ne xëy na faat la, waaye ku jigéen lay waxal. Te Dada fu mu solo fu moom buy changé day mel ni dañ ko naan jugal. Kon de kooku am na gàllaaj.
Xadi, Dada ni ma ko jure noonu nga ko jure.
Leer na.
Su naree soppeeku mel beneen melokaan bu bokkut ak bi ma bëgg, day ñibbi.
Bu la ci dara naqar, du ñibbi, fii lay toog. Ma defante ko moom.
Day ñibbi ndax Man day yooyu duma ko kafe, duma ko rewe. Te xam nga ne Dada su ma ne la man mën naa koo régler te duma romb, war nga koo gëm. Xanaa ñëw ci sa kër gi yaakaar na ci liberté la ne moo tax, ndax li nga ñàkk toog. Waaye man ak Dada rek.
Moo tax ma di la avertir.
Xamante nañ bu baax.
Ndax xam naa ne man su ma ci xëyee duma ci gont, ndax man duma bay bayal xale.
Dama dul dem sax, fii laa koy xaar ba mu ñëw.
Xoolal nag sama doom, boole ma la ci de.
Fii laa koy xaar ba mu ñëw, bu ñëwee fi la may fekk.
Asta, xam nga la moo tax ma woolu la fii sama kër? Dama sonn ci say message, sonn ci say woote. Comme yaa ngi may message tontuwuma la, nga may woo wuyuwuma la, ngay continuer di continuer di ma message di ma woo. Moo tax ma woolu la fii, ndax mënul ñàkk, ndax au moins am na loo xamante ne nii da nga bokk ci man. Assa, Assa, depuis ba nga nekkee xale ba léegi, nga nekk tout tànk bu ndaw, ba ngay raam di raam di nàmp sa weenu yaay di raam, si laa la commencé di former pour nga xam loolu. Man psychologiquement laa la former, fii laa la former. Moo tax lii nekk si yow nekk si yow, man maa ko def si yow, man la, man Papis maa ko def si yow. Confiance nag dama la koy jox ba mu mat, parce que wóor na ma na ñor nga, ndax lu nekk si yow maa ko def si yow. Xam nga lu ma soxla, Assa? Mission laa lay doxloo, te mission bu garaaw laa lay doxloo, te wóor na ma ne di nga ko matal.
Yow di nga ko matal yow. Bu essayé ma ray la, dugg nga biir suuf. Pare nga?
Yàgg na.
Ñeme nga dee?
Ñu ñëpp dinañ dee.
Eh, li ma lay doxloo bu matul dama lay rendi. Pare nga?
Waaw.
Ok.
Ça va.
Alima, looy dox? Alima, lan la? Alima, bu ma jaaree gauche nga jaar droite si biir kër gi. Xaw ma kañ laa la gëj a gis. Alima, boo amee problème te mënoo ko wax ak sa yaay, loolu du faju. Danga am problème. Di ko Danga am problème, Alima.
Maman, aw ma benn problème.
Yenda loo fanaana loo. Léegi laay génn seen la ngay ubbi di dugg ma taxaw. Yow lan la? Problème boo mën la partager ak ñun, ak sa yaay, ak sa rakk si biir kër gi. Chaque jour nga changer sa comportement, kenn xamul lan la. Ban problème la? Lan la?
Nee naa la du dara.
Am nga problème, man maa la jur. Am nga problème?
C'est rien du tout. Yaa ngi soucié ci loo xam ne ça vaut même pas la peine.
Man xanaa yéen da ngeen a bëgg man ma dee. Chaque jour ak bi ngay indi Alima, chaque jour ban problème nga am Alima boo mën la wax ak ñun?
Maman, Lamine la.
Ban Lamine? Lan moo ko dal?
Lamine de mi nee na man lay doxaan.
Waaw, man waaru ma man. Tiitul raful kanamam gu ñeme gii mu naan Lamine nee na man lay doxaan. Yow Rousseau bi ngay wax nii Alima, amoo benn gàcce ak ni nga mel ak Oumy.
Maman, man la wala Lamine?
Yow lan nga war a mën a séq ak Lamine bay wax affaire doxaanante yéen ñaar ak ni nga mel ak jabaram ba egg si doxaan?
Maman, man la wala Lamine?
Gis nga ni nga mel ak Oumy, nekk këram chaque jour guddi ak bëccëg, ah xam léppam, mu naan Lamine nee na damay doxaan. Rousseau dara, yow tiitoo waxoo Lamine doxaan la. Man xam naa Lamine bu baax, xam naa ko bu baax. Lamine ma sa yarute ba, Lamine nga xam ne du siggi sax xool ni yaa ko doxaan.
Ay maman.
Yaa ko doxaan. Man Alima xam naa la, maa la jur. Yow lu ngeen capable ak lu ngeen ragal tëdd fa di jooy, waaye gis nga bii doo ci am ndam. Ma teel la ko wax, teg ko ci suuf. Bu dee moo tax ngay misère néeg bu ne nga tëdd fa ak nangam, mu naan nee na damay doxaan. Loolu boo ko fajee bu yàgg man wax ji dina egsi sax si man. Mu naan Lamine nee na damay doxaan. Ah, doo ci am benn ndam. Lamine doxaanu la, yow yaa koy doxaan, yow mi ñeme ak sa kanam. Waaye maa ngi dem, maa ngi ñëw. Mu naan Lamine nee na damay doxaan. Kii moo ñeme te wow bët, waaye billaay doo ci am ndam.
Yow kañ nga commencé dugg sama kër te doo sonné?
Ñaata yoon laa sone?
Waaw, ok, kaay.
Jaru ko.
Yow lan la, lan moo xew?
Loolu yow laa koy laaj.
Ah bon?
Waaw.
C'est-à-dire?
Yow la nga dégg séq sa Astar?
Astar lan laa sekk ak moom? Mais Astar man ak moom sekkuñu dara.
Dangay fen.
Ah.
Ci maa laa la wax. Yow yaa ma bett. Yow li ma daj ndax yow, lu nekk ñu wax ma ko ndax yow.
Bàyyi Balzo ndax Balzo baaxul, ma ne leen carrément du ma ko bàyyi, gisuma beneen góor ndax yow. Tey yow yaa mën a taxaw fii leen di amoon loolu def lu dul dem naa da ngay génn ak Astar ku nekk di wax.
Yow boobu ba léegi mënoo comprendre bébé, yow tamit.
Te xam nga la laa bëgg nga xam ko bis ni ki tey sama diggante ak yow jeex na, baadoo la bi nga doon.